Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Vidéo tey bi, bala ñu see ñëw nag, dañuy àddu si benn xibaar boo xam ne nag ma ngay jëm si président bu Macky Sall bu Sénégal. Moom mii di président Macky Sall nag, tukkib nemmeeku bi nga xam ne nag mu ngi koy def, muy tukkib koom. Njiitu réew mi di Macky Sall nag, wax nañ ko ne nag dina dem Njaareem ak Ndar ak Ziguinchor. Waaw, moom nag am na yéene dem fa li nga xam ne moo di Ziguinchor, Diourbel ak fi nga xam ne nag moo di Saint-Louis. Gannaaw loolu nag, ki nga xam ne nag moo di conseil des ministres moo ko xam ne si àllarba ji ne njiitu réew mi daal dina dem Diourbel, Ndar, Matam, Louga, Kolda ak Ziguinchor. Moom njiitu réew mi nag, si xibaar bi, moom njiital jëwriñ ji di Amadou Ba waajal bu baax a baax tukki googu nga xam ne nag ñoom war nañ koo amal.
Nekk la, mais nañ ko teg ci yoon rek. Léegi moom ñaari mandat la def, day dem toog, daal di ñuy organiser élection inclusive, ñëpp bokk ci, mu libéré tous les détenus politiques au Sénégal ci jàmm. Nañu benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yéen, c'est le peuple sénégalais, vous êtes un peuple vainqueur. Seeni maam ci jàmm lañ mas a nekk, kenn mës a nekk ci ay mu solewaat suudewaat buum yëpp, daal di oo Sénégalais yi ne man kat maa ngi dem, waaye lépp loo xam ne ak wuute la woon ci réew mi kat, man de dinaa ko fexe jubbantiwaat seen réew mi ngi noonu, organiser ay élection inclusive, ñëpp bokk ci. Adama, loolu bu ko defee, ëllëg benn mandat rek mën nañoo dem rangiwaat buntu këram, ne ko góor gi dimbali ñu, soxlawaat nañ la. Lu mën a nekk la, mais lépp ci njëkk lay doon, lépp ci démocratie, ci transparence, lu mën a nekk la. Waaw, bu boobaa ñun ñoo xam ne ñun ñoo juum, bu fekkee ay tubaab ba ko embauché, ñu ne ko noonoo kay liggéeyal sa réew, ñun dañ laa soxlawaat. Rien n'est trop tard, mën na ko de, rien n'est trop tard, mën na ko, même bu dee 2 weer la. Yaa gën a tey ne Sénégalais dafa gaaw a baale, Sénégalais day fàtte, loolu suñ profil la, ñun ñëpp xam nañ ne ñun duñ jàpp mer. Ah, kon loolu rek lañ koy ñaax. Message bi buñ ko mënee jàllale, ñu bàllale ko, ñu sumbaat Sénégal beneen la nga xam ne mooy ay rëq-rëq ak ay tolof tolof, ñu ñëwaat ko, mu andi ñu expérience yi nga xam ne jànkonteel na ko ci état am ak nit ñi jubadi ñu nekk ci réew mi di duma état, mu sampaatal ñu ay kuréel yoo xam ne ëllëg ñooñu duñ mën a continuer di ci jubadi. Ëllëg doole ji nga xam ne yoroon na ko, nga xam ne ci la defe woon yenn yi, mu mën koo génne foofu ci exécutif, delloowaat ko, tas ko. Ah, loolu de bu ko defee, wax dëgg Yàlla, néew ma la Sénégal, waaye mais Yàlla dina ko ci fay loo xam ne yaakaar naa du ko mas a rëcc. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw, xam nga waxtaan li ci am solo, man numéro un bokkuma fenn. Waaw, société civile laa bokk. Waaw, donte nag am na ñoo xam ne génn nañ ma fa, ñoom Adama Jaxate génn nañ ma, mais moomuñ ko, moomuñ société civile. Waaw, léegi xam nga man chaque jour bu fekkee dañ may déglu, état rek laay waxal. Xam nga lu tax état rek laay waxal? Parce que opposant, état moom moo koy defar. Bul fàtte ne dañoo voté woon ci référendum bi l'organisation ak financement des partis politiques. Kon loolu mooy li nga xam ne moo war a am ci réew mi normal, nga xam ne politiciens yi dañuy jàng politique, ñu organiser leen, ñu nekk ci ay parti, ñu am seeni droit ak seeni devoir, am ay règlement yoo xam ne waruñ koo mën a génn, buñ ko génnee ñu rëq seen digg. État moom mooy organiser loolu, mais ndax am nañ ko? On est dans l'informel. Kon buñ nekkee ci informel, loolu noonu tey pour organiser ko wala ngay waxtaan ak ñenn ñi day xaw a jafe. Boobu mooy bi njëkk. Beneen bi mooy, xam nga waxtaan, Macky Sall moom moo toog, lii di samay wax, sosuluma kenn, moom moo toog ne bàyyi naa njuuj njaaj, ñeme leen ma, bàyyi naa njuuj njaaj, ñeme leen ma. Kon kooku noonu tey na bàyyi na njuuj njaaj, nañ ko ñeme. Kon moom avoué na ne dafa nekkoon ci ay njuuj njaaj. Léegi problème bi mooy waxtaan boobu, man jàppuma comme yéen ni ngeen ko jàppee, maanaam jàpp ne ñeneen ñi dañoo bañ a dem. Déedéet, ñeneen ñi dem nañ, mais dañoo dem demi technique, parce que dañoo njort ne kii fi nekk moom léppam politique la, parce que dafa am ay géant ku mel ni ñoom Idrissa Seck, nga suul leen, loolu du caaxaan.
Ku gis sa ku ndëbël rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Kon ñeneen ñi jàpp nañ ne ñoom heure buñ ko jegee mu def leen lam def Idrissa Seck, parce que ku ndëbël rey sa maam nga ñuul lu ñuul, boo gisee lu ñuul daw. Kon dañ ko ragal, c'est ça la réalité, dañ ko ragal. Kon nekkul woon ne dañ doon bañ waxtaan bi, waaye dañ ko ragal. Maanaam dañuy yónni kenn benn pion, mais nekk ci biti du observé wu, taxaw wax ak public bi ne leen demul. Mais man jàpp na ne li ma jàpp gëm ko, mais ñoom bëggoon nañ waxtaan bi, bëggoon nañ dem, parce que état boo waxtaanee wu moom après fii rek lay mujj. Kon man jàpp ma ne luñ bañoon la. Waaw, seulement modalité yi waxtaan bi moom lañ jubóo dès le début. Jàpp naa ne looloo tax waxtaan bi amul. Mais man jàpp naa ne bu doon président bëgg na ko dëgg-dëgg, dina yónnee ay émissaire, dina dawal les premiers points yi nga xam ne tey moom mooy ubbi waxtaan bi. Waxtaan bi am base, am ay points, ñuy traité points yooyu, parce que état ak opposant li ñuy waxtaan lenn rek la. Ñoom ñaar ñoo yor réew mi, parce que réew état ak opposant la. Opposant moo nekk diggante pouvoir bi ak peuple bi. Opposant bu fa amul, mbëkkante mooy am. Kon opposant lu importance la ci réew. Kon man jàpp naa ne état bu bëggoon liggéey bi dëgg, waxtaan boobu dëgg am continuer dina am. Man li ma gëmul mooy opposant bi moom moo bañ a dem ci waxtaan wi, wala moom mooy bañ moom. Loolu nag kenn ku ne ak tamit vision bi nga xoole. Man la laa jàpp, man li ma jàpp mooy dañ leen a ragal. Ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñu daw, loolu tax demul. Waaw, jërëjëf sëñ Sall. Waaw, xam nga wax nga ko, nee nga xeex yëpp day am waxtaan, mais bu boo moytuwul dañuy xeex ba sonn, waxtaan ba doog a am njariñ. Effectivement, c'est vrai, loolu dëgg la, loolu moo nekk. Mais kon rien n'est trop tard. Mais dafa am lu ñuy fàtte. Bu ñun dañoo fàtte ne état mooy responsable lépp lu xew ci dëkk bi. Moom mooy veiller sécurité et bien des populations. Loolu rôle état la. État lañ ko jox ba pare, jox ko ay moyens, jox ko ay borome xam-xam, jox ko disposition boo xam ne moom dara bu jàppandiwul, moom la ñuy xaar pour ñu fexe bam jàppandi. Équipe bu doxul, entraîneur bi lañ naan moom la, parce que équipe bi bu doxul, entraîneur moo war a créer condition yi tax joueur bi doxul. Joueur bi bu tiimee balu poteau, dóor ko ci poteau bi, mais parce que ba tey entraîneur bi la ñuy wax, parce que moom mooy yor responsabilité boobu. Kon loolu ñun Afrique, il faut ñu koy reconnaître, di ko nangu, di ko exiger suñu njiit. Il faut ñu exiger leen responsabilité. Li nekk ci réew tubaab bi dama la ko jàngal. Faute bu amoon tey ci benn brigade, benn policier def ko, commissaire ba day tëb bu am.